Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Maay ne bu ko defee foofa toj. Kii nee na kaa am na. Ban kaa la noonu? Luy kaa bi? Kaawu lan moo am? Ban kaa la? Kaawu lan la? Kaawu jeg dañel bi la wala? Luy loolu? Lu xew? Ah, moo ma jaaxal de. Ban kaa moo am? Ay yéen, may leen ñu sunu jàmm. Lan moo xew ci Mbaaco? Rox ay vie laa bëgg. Ay vie nga bëgg. Deutschland ist gut, sehr gut. Waa léegi nag Allemagne ngay wax ne neex na. Xanaa xamoo lii moo tax caga ji di polo poko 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 leeru. Caga ji de vie bu stable bii ma am, vie bu bien bii, boobu vie bu stable nga nekk ci sa vie bu tubaarikàlla. Am nga lii dafa neex. Caga ji rêvé pour ñëw Europe, mënuñoo ñëw. Tey ñu taal naan Europe da koo jomb. Caga ji mënuñoo buuse. Maalaw du gis raay ba. Maalaw gisul raay ba ba tey. Te maalaw du mës a gis raay ba. Waaw, Aïda Kogo ngi noonu, sama Gambien bi. J'espère que tu vas bien. Yéen, man am naa kaa de. Sama kaa Aji Sarr la. Bu leen ma dévier. Aji dama am kaa yor ci moom ay bal nattu kii bi. Aji Sarr da cee lekk 20 millions. Yeah. Hi. Ah ah ah. Das ist von ich hab TK Maxx gekauft. Okay. Bitte. Okay. Ja. Danke. Ihnen auch. Tschüss. Pare naa ci li may def. Kii de ëmb na ba diis. Man de jommi naa. Koo romb mu ngi leewu doomam. Xaaral ma toog nii tuuti wéeru traité sama jag Daniel bi doog a mën a continuer ci lu ngeen nekk nag. Dëkk bi yëngu na. Lan moo yëngal réew mi? Man nee naa leen, man ci aji laa concentré wu fi mu toll nii. Yenn kaa yi day xaar. Aji laa concentré wu. Mu ni kaa moom damay xaar mu wasin, Yàlla may ko jàmm. Beneen kaa am na kër maam waalo ak ndey waa kaani tëmbal tëmbal sama doom ji. Loolu sama yoon nekku ci. Loolu ñoo xam. Xam nga nag, gis nga man nii ngeen may gise nag, man dama am fulla. Man ku ma bàyyi ma bàyyi la, ku ma maasonewul du ma la tudd, ku ma joteel yaa ma tooñ. Du noonu. Waa léegi kontaanoo leen ci ni ma jëlee nii rek sawkatu lal yi, dajale leen rek ba ñu takk ci mbuus rek ma takk leen. Yow tontootuma leen. Bu ñu xëyee di pokoleeru suba ba ngoon, ñii bu fanaan ma toog rek takk leen nii ci mbuus bu 100 francs teg leen. Kontaanoo leen yéen sama follower yi? Kontaan ngeen ci sama nouvelle attitude bi? Abi sama doom ji, yéen a gis waa Forox Sër ak jeeg ji. Yéen a gis sawkatu lal yi ni ma leen jëlee rek, paqueté leen rek, dugal leen ci benn mostal lay taay, nëpp leen ci rek, dugal leen ci mbuus bi rek, takk leen, toog jàpp sama ñaambur. Kontaanoo leen ci lii? Ah ndeysaan, moo tax ay 200 moo leen di seetaan. Man nag maa de njëkkate, man maay doomaraam, maa yàgg maye ay vie di fabriquer ay nit. Ay man yéex naa def lii di kontaanoo leen. Bu kee siifee ñu siif, kenn ka ne ko nañ daja poste Caaroy, kenn ka fël ne ko fekk ma croisement fim la ci sama maanaa, zéro réponse. Santé, à votre santé. Jàmm dafa neex, ku la jàmmalul nga jàmmal sa bopp. Xuloo ñaara koy def. Am personnalité nekk ci sama bopp. Su ma waree kaa sama kaa kenn du ma dévier.
Lu ma bëgg a wax wax ko ci réew mi, su ma ci paree pare ci jàll ci leneen. Ah, yéex naa def lii. Tubaarikàlla, macha Allah. Fii la rek de. Ah, fullaak fayda rek. Njagate ñi man maa leen doon fabriquer, di leen may ay vues, nit ñi di leen seetaan. Dégg naa ay 2 heures la ñuy siif, 3 heures du matin di pokaleeru ndeysaan. Dégg naa di ma décortiquer benn pa, xanaa xamoo looloy traumatisé à vie. Moo tax man sama guerre dama koo ragal. Waaw, man su ma guerre ak yow nii ba pare dama yàq sa àdduna. Dootoo focus ci kenn, ci man ngay focus. Boo tëddee man ngay xalaat, guddi gi man ngay xalaat, doo liggéey, doo def dara, ci man ngay focus. Xam nga déjà perte weesugul nga topp Rox di ko suivre rek, lu Rox def nga taal wax, lu Rox def nga xam nga loolu rek dafa metti. Te man yooyu aka mu maa neex, damay kontaan, damay xam ne am naa ku ma détruire, am naa ku ma yàq àddunaam, traumatiser ko ba mujj gi lekkatul, naanatul, nelawatul. Ah, loolu la ñuy wax le vrai guerre. Ah, mu ngi noonu de. Fi ma nekk nii, fi ma nekk nii neex na de. Ah, vraiment foofu baax na, waaye Aji Sarr moom du ma ko bàyyi. Aji du ma ko bàyyi de, parce que aji dafa lekk ci nattu ndayaa bi. Saaga baay ko kon mu ngi dund ba tey xam. Ah bon, ndeysaan, kon mu ngi existé ba tey. Kooku de fàtte naa ko sax, barke alxuraanu karim ak sama bakkanu doom, fàtte woon naa ko sax. Billaahi wallaahi, kooku moom c'est mort, gas nañ ko ba suul ko, jeex na, abana piw piw. Non, non, jamais, jamais de la vie, c'est fini. Chayma, nuyu naa la, mon bébé d'amour, j'espère que vous allez bien. Kooku gas nañ ko, suul nañ ko. Non, non, xam nga man nag sama problème mooy man live yu bari seetaanatuma. Avertissement. Waaw, man lan lañ ma avertiré nii? Restriction. Chayma, yaa ngi ci jàmm. Xam nga man nag sama problème mooy kii lu mu wax, Rox moo pànk. Non, c'est que sama problème mooy, xam nga, ah, Coca Cola bi la. Ok, cola bi moo tax. Lii du cola de, jag dañel la. Jag dañel la. Loolu moo tax. Kan aji de fi mu toll nii, fi mu toll dañoo bëgg a dëpp sama carte, foog ne buñ concentré woo ci man ñoom dama leen di récupérer, te man aji moo combat. Xam nga man xeexu caga laay xeex. Man fi mu toll nii, man aji sama yitte yépp moom la, parce que li dal ndeyaa lépp loxoom jógu ci, moom moo ko ci dugal. Tegg na ci natt bi, indil na ko ay xale, xale yi indil nañ ko problème. Moo tax 72 heures pour lu ko nuyu naa la. Waa moo tax nag aji man duma ko wàcc. Bu ngeen foogee ne dama koy wàcc, kii nee na doo wane sa kanam, damaa am heure chéri, dama am heure, xaar ba sama heure bi wér. Dama am heure, diw naa ci kii nii, esprodine laa ci def ak surle. Su wéree rek dinaa tourner sama caméra. Non, ñoo ngi koy signaler, mais man loolu noonu amul problème. Ñu ngi signaler mais garaawul. C'est que tey moom dama tey dama occupé bi ma xëyee ba tey. Tey dama occupé, tooguma moo tax. Tooguma moo tax. Tey dama occupé, maa ngi nii. Su ma demee damay dem sangu. Yii am naa lu ma fàtte. Xaaral, cëtëtët, xaaral ma dem ba fee. Am naa lu ma fàtte, xaaral ma dem jënd ko. Instant bi damay dem jënd kii. Kii wax nga dëgg, fàttali ngeen ma. Xaaral. Am naa lu ma fàtte. Lii moo tax waxtaan baax, xaaral ma jóg.
Xaaral, damaa fàtte kii kuus laa fàtte jënd kuus. Fàttali ngeen ma, merci beaucoup. Damaa fàtte jënd pampers. Lii moo tax waxtaan baax. Fàttali ngeen ma. Xaama dem ci mouleur bi. Kuus, damaa fàtte jënd pampers. Ah, xaama dugg Müller.
Wenn du da Heißhunger hättest, könntest du
19 heures wooy balaa tëj. Ah, tëjagul. 19 heures lay tëj. Man de xawma 5000 personnes lan ngeen fiy def. Man kaaw ma defuma dara, ku toog rek laa. Kii nu may nite nii? Xaar. Maa dem Casamance bi, maa dem Casamance. Kuus laay xool, kuus. Fan la kuus yi nekk? Ah, kuus yi daa rëy ci man. Patamal. Xaaral ma jël bu rëy rëy rëy. Ok, yi laa fàtte. Fàttali ngeen ma. Pare naa nag li ma doon def, ma ñëw ñibbi foofa toj. Tey moom yéena ma gunge ci samay shopping. Accu leen li un tapote kaani tapote bi. Est-ce que kii na? Pare naa. Lii laa fàtte woon. Weer bi mooy sama dernier weer pour ma dem ménopause. Mooy sama dernier weer pour ma dem ménopause. Demoon naa ménopause de, waaye affaire yi daa ñëwaat. Xaw ma lu tax mu ñëwaat. Est-ce que nekkul stress bi? Ah, lii de man de waaru naa. Dem dem ba pare mu ñëwaat. Dem ménopause ba pare yëf yi ñëwaat. Est-ce que nekkul stress bi ak coono bi? Ah, doy na waar. Waa ñii lan moo tax ñu def benn kees? Parce que kii lu mu wax? Est-ce que nekkul kii bi? Est-ce que nekkul kii bi? Man demoon naa ménopause ba pare de, mais yëf dafa ñëwaat. Xaw ma nag lu ko indiwaat. Vodka bi nga bind ci TikTok bi, yónnee ma restriction bi. Ah, sangara si la. Yaa prene ménopause. Ah, dégg nga, dégg naa deux enfants, troisième bi day ñëw. Bëgg naa bu jigéen. Boisson bi la. Ok. Ak di nga sulu niruwoo ko sax ak ni ma toll nii. Billaay yow, yëfi de demoon na, mais après dafa ñëwaat. Demoon na de. Le 16 mai bi laay dugg ci sama 57 ans. Est-ce que lii nii lu normal la? Am 57 ba pare di gis loolu noonu, tee ñu ko def débat. Ah, kaa am na de. Li may kaa nii kaa la de. 50 ans man de looloo ma jaaxal. Du yoon. Ah, moo tax ma jaaxle.
Est-ce que non, juumuma chéri.
16, 21.
Aïda de, sac bi nga ma joxoon moom laa yor nii. Aïda Kop, sama waa ji gambien boobu, xoolal.
9, 22.
Sac bu mën a def nga ma jox. Non, man maa taf lii may ñibbi nii. Ah ah, ndeysaan, dëkk bi nag loo toj mu jeex, loo toj mu jeex. Tey 500 euros laa yoroon. 500 euros yi, xam ngeen ñaataa ci des? Bi ma xëyee 500 euros laa yoroon. 500 euros yi, lii moom moo ci des, parce que Seydina Mohamed.
9, 22.
500 euros moo nekkoon sama poche, lii moo ci des ci suba ak léegi. Mais tey damaa xëyoon doon jënd ay affaire nag. Suba ba tey maa ngi nekkoon ci samay affaire bopp. Dëkk bi ndeysaan, loo toj mu jeex. Da ngay liggéey comme mbaam, mais noonu lay demee comme ngelaw. Mais nag suñuy besoin tax ñuy liggéey.
Danke. Hallo.
Hi.
2,25 bitte.
So, oder? Okay. Ja. Ah, danke schön.
Danke.
Ciao, brauch nicht. Tschüss. Pare naa nag, xaaral ma ñëw nag ñibbi. Ma ne ko xaaral ma ñëw ñibbi. Tey aw ma woon jot parce que tey dafa am yu ma doon kii, dafa am yu ma doon réparer, am yu ma doon jëndaat, am yu ma doon defaraat. Looloo tax, moo tax tey gisoo leen ma. Tey dama focus doon ranger waat samay affaire, doon jënd yoo xam ne dama koo soxla woon, yu ma manqué woon, moo tax. Waaye alal fajul dee, gàcca lay faj, du noonu? Comme que sa xaalis yow yaa koy liggéey, loo ci def farata la. Rox Aji Sarr lu mu def kan? Aji, aji toog leen ngeen xaar. Aji de duma ko wàcc, aji duma ko wàcc. Wie geht's? Ja, gut, und dir? Gut, sehr schön. Ja, kein Problème, super, danke. Ndeysaan, dafa bëgg sama doomi xale bu baax la. Ana paawu tukulóor bi taal na. Ah, paawu tukulóor bi taay na, téye na géemu TikTok bi yii ba pare. Temps yi paawu tukulóor bi dafa neex deret, yow bëri jàmm. Ah, man de paa bi mbaa dañ koo téye ci ruq. Paa bi temps yi bëri na jàmm de. Paawu tukulóor bi bëri jàmm ne danke. Ok, xaaral ma toog nii xuuxal sama pauvreté, waxtaan ak sama àdduna tuuti. Maa ngi ni sama côté buntu kër toog. Xaaral ma toog nii tuuti, jël air pur, wàcc ci jardin bi, wax ak sama bopp, xoolaat sama bopp, waxtaan ak sama bopp, jël fraîche luft. Oui, oh. Xanaa xamoo man lii moo tax bëgguma xarit, bëgguma àndandoo. Man chaque jour je veux être seule dans ma vie. Su ma amul lu may def, fii laay ñëw toog waxtaan ak sama bopp, toog jàpp sama ñaambur. Wax dëgg Yàlla, soxlaw ma xarit, soxlaw ma àndandoo ci fii ma nekk nii, parce que wéetu ma. Mu ngi noonu. Moo tax xale yu jigéen ñi ngeen war a bàyyi xarit, war a bàyyi àndandoo, di toog di waxtaan ak sa bopp, di xalaat, xalaat ci say projet. Europe fépp a yaatu, foo dem am na garten, foo dem am na genre yu mel nii. Mën nga faa toog waxtaan, xalaataat, réfléchiraat, wala nga xoolaat, xalaataat say jukko, nga xalaat li bon ci yow nga jéem koo réparer, nga xool li baax ci yow nga jéem a koo yokk. Àdduna foofu la toll, réew mi foofu la toll. Parce que tey bu la leeroon ne boo àndoon ak sa xarit toog fii, li ngeen di wax du am benn solo. Ay waxu àdduna ngeen di wax, ay waxu jalousie, waxu takkaay, wala ngeen wax ay waxu jàmbur. Lii moo tax une lion marche seule, gaynde day dox moom dong.
Man nii laay def bu samay doom demee ma profito, même bu dul live bi sax damay ñëw toog waxtaan, génn fraîche luft, tàngaay bi ñëw na nii. Des fois damay dum pour ñëw jàpp sa ñaambur, parce que réew mi fii la toll. Xarit yu bëri ñi la ciy apporter lu bëri da nga leen di compter, xaaj bi kenn du la ci apporter dara. Àndu dëmm la ñuy ànd ak yow. Man nag comme nit ñi ñii ñuy wax naan daa am ku ma décevoir, man da ngeen maa mës a dégg ma naan am na ku ma décevoir wala man kii war na ma. Est-ce que yéen man mës ngeen maa dégg ci yooyu ma naan diw de décevoir na ma? Dama lay laajte, est-ce que mës ngeen a dégg ma naan diw bett na ma, xarit laa ko jàppee woon? Man noo àndeek man noonu lay àndeek yow. Man soo foowee ak man, man dama lay gën a foo. Boo reetaanee ba kott ma, man tamit ma reetaan. Hi, hallo, wie geht euch? Schönen Abend. Ja, man ay décevoir yi man musuma dal. Man noo àndeek man rek. Waaw, booy ànd man na côté jëw bi moom, man duma delloo avance. Man booy tulli may mbalax, boo siifee Congo saa damay siif. Nga ne ma diw duma delloo avance, nga jëw ma jëw, nga tàpp ma tàpp, reetaan keke keke keke, ma ne la wuy yaay, nga ree ma ree reetaan yu foo yoo xam ne boo nee ma ne wuy yaa gën a xaqataay, wuy reetaan tàpp, nga tàpp ma, ma tàpp la, dafa ma jëne jàpp ma. Ni nga àndeek man rek laa àndeek yow. Soo ma bàyyee tamit du ma wàññi dara. Doo man du ma wax dag maa bett, du ma wax lii, du ma wax, ndax man ak yow xam nañ ni ñu ànde. Man moo tax yooyu man musuma cee am problème, ay diw bett na ma, parce que man boo su fekkee da ngaa ànd ak man te sincère ak man, man damay duulal sama bopp. Li ma lay wax xaaj bi yëpp dara du si doon dëgg, contraire bi laa lay wax. Soo ma ñëwee wax ma sa vie, man contraire bi laa lay wax, wala su ma amul vie ma créé. Yaa ngi dégg? Wala ma ñëw ne la Ousmane Sonko laay génnal, xam nga loolu noonu yenuwul maanaa. Yaa ngi dégg? Li ma lay wax dara du si doon dëgg, xaaj bi yëpp damay mel ni ku lay diis sama bopp. Yaa ngi dégg? Moo tax man ay décevoir na maak yooyu yëpp, man awma problème boobu, même suñu bàyyee. Yaa ngi dégg? Donc tu es une métaux, waxuma la métaux, une grosse métaux. Duulkat bu am fit boo koy wër ak duulkat bu ñemee Yàlla ba ñëw ci man, toogal nga taxaw, mais ça dépend nag. Ah, mais bu fekkee da nga ànd ak man sérieux, bëgg ma te Yàlla tax, ma sérieux ak yow. Mais bu dee àndu dëmm ngay ànd ak man, di ànd ak man pour xaar bés bu rafet war ma tun gu ñuul kukk, dara duma ci bett, lépp laay liir. Moo tax boo demee du ma ko yëgal sama yaram, parce que damay xam ne àndu foo la ñu àndoon. Waaw, mu ngi noonu. Ah, luy loolu fii kat ànd teew rafet dem jëwante. Fii ànd bu sincère da nga ko fee gis. Il faut nga nekk caga pour nga mën a nekk ci dëkk bi. Waaw, man nag ragaluma saala yaay coppati. Man ragaluma ko ma enregistré, ragaluma ko téye samay vocaux. Damay teppeeku carrément. Boo nee ma lii doy na waar, ma ne la ah, man moom duma la découragé loo. Boo reetaanee tàpp ma, ma ree tàpp la. Booy ñëw di ma piéger, piège bi yow mii yow yaa ci surux sa ndey ci suuf si kàmb gi, ndax ki ngay piéger du ragal. Man moo tax ay problème yooyu aw ma ko. Ay diw bett na ma mbaa diw téyelu ma dara, man yooyu keeru ma ko. Man damay jëw, barki Seydina Muhammad, damay kongo saalu neex comme yéen ni ngeen di toogee noonu, toog ki ngeen di wóolu ngeen di jëw nii di wax, parce que fii kenn maandu fi, fii ku weet jëw, fii ñëppay kongo saa. Kon man mënuma ñëw ne man sent laa. Waa maag yow ñooy wax bi ñuy wax, waxuñu waxu public, waxu suuf la ñu wax. Kon yow boo wayee dee manqué ba pare ne da nga koy génne public, man damaa keer loolu. Loolu man sama yoon du ci nekk, ma chérie. Loolu yow yaa xeeblu, mais man xeeblu ma. Du noonu. Ah, xam nga li ma wax nii, lii nii waxi kaw la. Xam nga lii amul problème. Non, du kenn de, damay yeete rek, damay yeete rek te ñoo ñëw ci affaire xarit ak yooyu. Man faalew ma yooyu, maanaam dama leen di yee rek pour ñu waxtaanaat, ma soññaat leen. Dama leen a bëgg a wax déjà comme ànd hypocrite yi nga xam ne moom la nit ñi di àndee, àndu intérêt, àndu faux, genre truc yooyu. Loolu noonu man laa leen di wax. Comprendre nga? Man duma ngaaka, man ku dox ba ràmbal laa ku toog. Man nit nu mu ñëwee ci man rek xam naa li tax mu ñëwee ci man noonu. Ku ne salaamaaleykum naa naayin, qu'est-ce qui se passe? Waaye yéen nag amuñu droit waxtaan waxtaanu àdduna. Ah, dëkk bi nag léegi yéen nag wax dëgg Yàlla nit ñi nag changé nañ.
Mais léegi lan moo tax TikTok bi léegi booy waxtaan rek ñu naan la dangaa am koy waxal wala lan? Non, non. Non, vraiment, moi j'ai envie de déconnecter, wesh. C'est quoi votre problème? Man yàgg naa sensibiliser. Ñun, est-ce que ñun yàgg ñoo waxtaan genre waxtaan yu mel nii? Lan moo tax léegi ngeen ñëw nii rek nekk ay jondo? Bu nit ñi di wax ngeen naan wala yéen da ngeen a foog ne chaque jour nit ñi dañuy nekk. Non, non, man fonctionné wu ma noonu. Man comme yii, comme nit ñi yi ñuy def nii, joteeg nit di sànni ay traak, man dama naan diw ba nga ne man naa ma ne la yow laay waxal. Man ki yu ma noonu, man du ma ragal. Man ay gaaruwaale affaire yooyu man nekkuma ci. Man danga may gaaruwaale sax ma xam ne maa ko moom, ma ne la kaay yow mii man ngay gaaruwaale, yow yaa ma wax lii ak lii, wax sa tur ne la wax ji man mii man maa ko moom. Man meluma noonu. Dañuy waxtaan rek di sensibiliser ci entre amitié yi, parce que dafa am ñoo xam ne dañuy jékki saay ne seen xarit da leen a décevoir, da leen a def loolu. Moo tax ma ne leen man yooyu du ma dal, parce que ku man ku nekk ni ngay ànd ak man xam naa ko. Soo ànd ak man àndu foo, damay ànd ak yow àndu foo. Soo waxtaanee reetaan kekk ba kekk reetaan, xam nga dafa am reetaan yoo xam ne ay reetaanu foo la. Reetaan yooyu di ŋaang naan wuy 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 sama biir baa ngi metti, ay waay je ne peux plus. Yooyu ay reetaanu foo la. Man genre reetaan yi dama ko xam. Yooyu boo reetaanee man tam damay gën a yuuxu reetaan daanu xax nga tàpp ma, ma tàpp la yuuxu ne la chettt non tey moom rey nga ma. Nga ne ma la, ma ne la billaay non tey mu ngi noonu, nga reetaan ma xàq taay nga tàpp ma, ma tàpp la. Te li may def dara ñoruma ci, parce que xam naa ne yow it li ngay def man tam dara ñoruma ci. Lii laa la wax ne la man damay ànd des fois ak nit ñi ànd foo. Moo tax man du ma vécu ay nit war na ma, ay nit wax na ma lii, wax na ma laa. Non, non, man dara du ma bett parce que damay liir. Du noonu. Soo jëwee ne ma waaye yow diw yaa gis ni ko jëkkër ji def, ma ne ko dégg naa jëkkër ji ñaf na ndeyam de, fase na ko de. Nga ne ma wujj bi nag, ma ne la wujj bi mbaa xam nga ne doo ñimee tibb lu tàng di ko teg ci kiyam jekk gi mu jekk. Ma ne la maa xam wujj bi. Nga ne ma abo, ma ne la laay gis nga moo tax looloo yóbbu bopp bi. Nga ne ma démb romb naa ko di ko nuyu fay, ma ne ko du la fay. Yow it wujj kan lañ koy takkal nga nekk ci jàmm, du ma delloo. Nii laa la koy joxee nii. Parce que Seydina Muhammad nii lay demee. Booy siif beneen di ñëw, ñu jëw a jëw a jëw a jëw a jëw ba doyal. Ba ma ne la ndax doyal nga, nga ne ma doyal nga, ma ne la maa ngi sang sama doom yi. Bu ñu paree ku nekk dem Congo ça de l'heure. Comprendre nga? Xam nga tey TikTok bi du tàq fi ma ñëw fi naan je suis sainte ak du ma wax waxi jàmbur. Fii ñëppay jëw, fii ku weet jëw. Waa léegi nag mu ngi noonu kay. Waa léegi loolu kay jarul kay nga di ma ci téye chantage, ndax dangaa wax ma wax benn lam du yëngu de. Léegi loolu tey bu àdduna jamono soppeekoo ba man ak yow neexootuñu exemple. Ah, kii lu mu wax loolu du yoon. Ah, wax dëgg Yàlla man moom damaa wéet moom. Man kay sama défaut loolu rek la, jëw. Congo saa moom duma delloo avance. Ay doy na waar ak xaw ma ci dara. Ay lii wóor na yooyu man moom duma ko def. Cat boobu rek laa am. Man moom damay wax, moom damay wax ba mu neex. Ah, damay wax rek. Yépp nag bàyyi naa ko. Défaut beeg sos beeg duulaale beeg yooyu, mais Congo saa bi moo des. Congo bi moom duma delloo avance te noonu laa ko bëggee. Te bu may def nii des fois damay ràcc sama la rek, ràcc sama téléphone. Vocal tam noonu laa ko mën a yónnee. Ay vocal 2 minutes laay yónnee. Wala des fois vocal bi damay dem ba xam ne gudd na ma dagg ko yónneewaat beneen muy ñaar, ma tegle ko nii toog jàpp sama ñàmbur. Yee, surtout sangoone biram jigéen Popet. Popet international. Yee Popet nag neex nga temps yi nag. Sama waa ji nag téye nga bës bi temps yi. Ah, damay wax rek. Popet temps yi barki sëñ Touba loolaay ful ci fajar gi neexul. Temps yi bu fekkee rayoo ma Yàlla naa dee. Popet vrai imbécile la. Léegi rok sa live bu démb bi tiré nañ ci leçon yu baree bari. Ah bon? Ah. Kit non, non, c'est que man problème boobu rek laa am. Waaw. Congo sa moom vraiment je l'aime bien, j'aime bien le Congo sa. Vraiment. Xoole kii ci WhatsApp bi naan ma yow mi nga xam ne amoo jot. Pourtant des fois damay am jot nag ma chérie. Des fois damay am jot de. Waaw wow. Maa ngi ci appel groupe yi, maa ngi ci groupe WhatsApp yi, fu ne fépp maa nga fa. Kii lu mu wax? Dakar.
Musique, Dakar Musique, ku koy saaga, loo koy saaga? Dakar Musique kat intellectuel au niveau la, yor jëkkëram di sëy, jàng ba yor ay lijaasaam, nekk ci TikTok bii ko tubaarikàlla macha Allah, di topp ay kaawam. Te moom sax ni muy toppee kaa moom day cof, moom affaire journaliste la. Mais léegi lan la? Loolu taxul mu reculer wu, loolu noonu taxul mu dara, parce que moom ci yoonam la nekk, amul compte bu muy rendre kenn. Léegi problème bi lan la? Ah, Dakar kat dafa xew, te xam nga ne fii boo xewee mu ngi noonu, xale yi ku xew la ñuy bañ. Xale boobu kenn mënu koo waxal dara, jëkkëram da la yor di sëy, kenn xamu ko ci dara lu dul topp ay cas comme ñun niñ koy defee. Fii kay taf saaga kay yàgg na fi, mais loolu kay nekkul dara. Xam nga tey lan moo gën a neex? Ñu taf la di la waxal ay ayib. Waaye Dakar boo ko tafee tubaarikàlla, loo koy waxal? Yor jëkkëram di sëy, baax, yaru, bëgg ñëpp, fu mu fekk live wër ay cas, bu paree décortiquer, sànni ñaari vidéo. Ah, wax fa dëgg Yàlla, te réew mi nag dafa am nag démocratie. Luy loolu? Elle a traité chien. Waa léegi nag moom bu ko traité chien, man maa ngi ko traité fa ko cher, parce que yéen bëggoo leen kuy wax dëgg, ku naa fekk ngeen bëgg loolu noonu. Avem la am na yenn panel yoo xam ne ñu ngi saaga Mbaaco, moom saagawu ko. Xam ngeen lan la? May leen mama tuuti wooy.
Démb benn indien moo ma contacté ak benn sénégalais di làkk anglais. Jaaykatu cheveux yi dañ faa dem, am ku ko fa leb valeur 40 000 dollars, daw lépp ay sebaam. Waaw.
Lay wax ni?
Barki Seydina Muhammad.
Allahu akbar.
Inde bi nag nee na dina ñëw Sénégal porter plainte te du leen bàyyi ci baatin ak ci zaari. Kenn ki valeur 40 000 dollars la ko amee, kenn ki 10 000 dollars. Waaw. Dañuy dem ba Inde sax di dóor fournisseurs yi. Xam nga da ngay ñëw nga xamante ak benn fournisseur ngay jënd chaque jour, mu dem ci yow ba am ci yow confiance. Léegi nag mu ngi noonu.
La ilaha illallah.
Am fit.
Nan doo dëkk bi dina yàqu de.
Non, dëkk bi moo doxatul nag, wax dëgg.
Non, doxatul, doxatul, doxatul.
Maanaam dëkk bi dafa nekkaat si maanaam beneen ère la nekkaat. Maanaam dafa am ère boo xam ne dañ ko fee fekkoon, ère boobu lañ jël lem ko, indiwaat beneen ère bu bees.
Ère liggéey rek.
Mooy Ère jub, jubal, jubbanti, liggéey.
liggéey.
Léegi nag amatul lijjanti xaalis quoi, comme am ay problème tëba tëb rek, am foo làqate, foo jaar ak yooyu noonu amatu fi. Léegi justice bi tamit couvritul kenn. Ndeyaam yi tey am na nu mu doon demee bu fi fekkoon eeru ñoom Macky Sall bi nii. Problème bi nii taf taf paay paay réglé ko.
Waaw.
Lijjanti nañ ko bu yàgg nandu.
Waaw.
Lijjanti nañ ko bu yàgg. Te doo ko yëg, te yàgg na am sax ñu koy lijjanti.
Paa yi pikiiru moo nekk paa yi amee jabet ni di type paa yi amee type 1, jabet type 1 bi, te ñi bokk insuline di tout le temps ñoom la. Aka ñoo gaaw ci 20 millions ak 10 millions. Waaye paa yëpp a ngi dans la merde. Ñii ñu ngi tëj seen compte yi, ñee ngi ci ndungu siin.
Non.
La de.
Même Mbadio mii nii affaire yi arrangé woon na ko de.
Ah, ñëpp la. Ah, ma koy wax ma yaay caga ji, caga ji kay jooy nañ ba dagg. Moo tax ñoom ñëpp a ngi GP léegi. Ñenn ñi GP Maroc la ñuy def, ñenn ñi GP Turquie Dubaï, ñenn ñi GP ñi am moyen visa dem GP France. Mu ngi noonu, ñenn ñaa ngi GP léegi, ñenn ñu ngi ci TikTok bi di jaay. Waaw, nooy def?
Rox yàqati na sama nelaw yi rek, tapote naa ba yéeg. Rox yàq na samay nelaw, Fernando, te doon naa ba sàngu billaay. Rox mi, Rox, Yàlla ko Yàlla fay rek. Rox bi nga xamee caga ji ni ma méttee nag, da nga leen maîtriser. Rox waxoo ci dara luy caaxaan.
Caga ji dama leen di rëkkal, ñu may menacé naan ma meer bu pertal bi Ma ne rëkkalee Fernando ay bal la ñuy bindal ci suuf naan ma meer bu tasaaroo bi.
dama ree ba dagg.
Dala gënoon garaaw.
Man bi mu ne Mbadio du fay gàcce gi sang ñey solomu ko, dama ne kii nag moo xam Mbathio kii.
Mais Carto Carto, gis nga buy wax mooy appartement yi.
leen sax.
Mais Ndeya.
Non.
Gis nga Ndeya bi mu xamee problème bii nii Rox.
Waaw.
Yàlla xam ne ne dafa waroon nu buub ay bagaasam. Bi mu xamee ne problème bii ñëw na, plainte yi ñi ngi dem di plainte ji, dafa waroon nu buub ay bagaasam, jaar ci yoonu Maroc bii, dem toog Maroc régler ay borom.
Mais muusul.
Mais nii ñu ko def nii, lii humiliation la. Maanaam Ndeya kii nañ ko, maanaam Ndeya kii nañ ko, nu ñu ko wax tey, miraas nañ ko te deewagul.
Waaw, maire yi dem muuru.
Laawa di jaay spa bi. Naan lal bi 300 000.
Waaw. Te man Benn kilifa bu mag woo na ma.
Lal bi 200 000.
Nee na ma gis nga, nee na ma ñi ngi topp kii nii de, nuñ koy waxatee, ñi ngi topp kii ndaw si, nu mu tuddati waay, Mbaaco. Te nee na am na ñuy am na, mais nee na am na ñoo xam ne encaissé nañ comme ni Mbaaco encaissé te siiwuluñ ko ci kaw.
Yàlla baax na rek, lii daal ba feer Yàlla na ci Seex Moodu Rokhaya sotti ndox mu sedd, waaye sa mélangé mélangé.
Mais daal xam, mais daal noonu la waroon a def de, parce que am na benn nattkat boo xam ne teggi na fi ay, jël na fi ay nattu jàmbur, daw na, kenn déggatu ko. Mooy kooku ñu doon wax Yi kooku Saaliw, xaw ma nu mu tudd.
Saaliw. Linguère.
Linguère Saaliw ñu ngi nii, daw na, ma nga Maroc toog.
Waa, te ba pare Maroc boo demee kenn du la jëli parce que dëkku kii la. Arabe kii la, nu mu tuddati? Dëkku kii Queen.
Délinquant yëpp ngi fa woon, fàqu Yeeg bandi yeeg.
Dëkku kii la. Maroc boo sàccee mën nga faarawe. Parce que bu Moo ngi noonu, parce que boo duggee ñoom amuñu droit delloo la.
Ñëpp ngi foofu laal.
Moo tax la plupart Maroc ak Dubaï dafa nekk pays royaume la. Pays royaume amuñu droit nga def njaaxum ñu jëli la foofu, kenn mënu laa jëli. Même Dubaï tam noonu la demee, parce que royaume la, kenn du la jëli. Loolay problème bi. Te ba pare Maroc dóorkat yëpp a nga fa, ñi jaay oto jàmbur yeeg ñi kii yeeg ñun ñëpp, parce que kenn du la jëli. Looloo tax ña fa nekk am fit. Waaw, waaye ndooy moom dina am kum fa jëli.
En tout cas daal c'est mélangé mélangé.
Ah, xam nga président moom tubaarikàlla macha Allah, sa nguur day jeex nga dem, waaye procureur de 100 ans toujours il est toujours procureur. Ah, ay day ne la.
Non, billaay dafa waroon a daw de. Di bind nii ma ne ko ndeyaa dafa waroon a daw de, billaay dafa waroon a dem.
Non mais Nando, Yàlla bu la naree weer da lay weer rek.
Góor ziyaar naa la, dafa waroon a dem Maroc quoi. Amul
Non mais Yàlla da ko na mën a weer, da ko na mën a weer rek Nando.
Ñàkk encadrement. Gis nga jigéen ñi nii kii nii muy Mame Ndiaye Savon, muy Ndeya, muy ñoom ñi ñëpp dañoo manqué ay conseil, maanaam koo xam ne day nekk ci seen nopp bi di leen digal naan la lii ngay wax, lii ngay def, ko defee nii. Ñoom loolu dañ ko manqué par rapport ak kii joojo mi ngeen di gis nii, loolu la leen ëppee.
Non, maam moom am na conseil léegi, maam maa ngi ci wetam. Nee naa ko jëlal meeri tojotoo yi la wër yépp, nga jël leen nga def leen ci mbuus, nga te takk nga sànni. Gisoo léegi maam léegi ay caviar lay àndal. Am na conseil, moo tax xoolal moo tax xoolal heure bu xëyee tëggal ma. Waaw, kii mu àndal jigu ko, kii la na ko bàyyi. Man leen duma ko bàyyi de. Caga ji dama leen a xañ seen wërsëg ci maam. Dañ daan ñëw mbeeraay, mu jëndal leen dibi ñu lekk, ñu tiital soble def mu tàdd, disons la vraie mbeeraay. Bu ñuy dem mu jox leen paas 100 000, ñi 200 000, ñi loxo 10,000, ñu yaatu toog. Léegi loolu lépp laa leen xañ. Moo tax dañ may laay fal tout le temps, di jël samay photo di ko jox xale yu góor yi, naan leen taf leen ko, lépp moom la, lu xew moom la, moo yàq réew mi. Maa ngi nii toog. Gis nga Fernando, boo bëggee dégg-dëgg, xaritoo moo baaxul. Man Fernando, ni nga may gisee nii, man est-ce que man foo ma gis, man maag sama ñaari doom yi, dafa am xarit yoo xam ne duñ la apporter dara, ci ay coow lañ lay dugal. Xoolal ndayaa mi, place am bi dañ ko doon fees dell, wër wër ko. Man dina am sama place, ma di fa dajale samay xarit, ñuy ñëw tout le temps di toog waxtaanukaay. Palaasu liggéeykaay palaasu liggéeyukaay la, waxtaanukaay waxtaanukaay la. Te nit ki mënoo ubbi sa place toog fa di fa am sa wërsëg. Yow ñoo xam ne xamoo démb lan lañ fanaanoo, te bu ñuy ñëw sa place sobe la ñuy indiwaale. Barki Seydina Muhammad, sobe.
Billaay wax nga dëgg.
Sobe la ñuy indiwaale, sobe soo xam ne la ñuy indiwaale, daal di def robu naar yooyu mël fa wu toog indiwaale seen sobe. Yow boo xëyoon sax war a jaay yenn yi, doo ko jaay. Lu bëri mu dàq sa wërsëg, indil la ci musiba naar. Nit ki booy ànd da ngay toog palaasu jàmbur yi ngeen di fréquenté, ngeen war a bàyyi. Bu nit ki di liggéey, ngeen bàyyi ko mu liggéey. Man Fernando, su ma amoon sama yëf ni man damay sévère, kenn du fa dugg di fa def fréquence. Palaasu liggéeykaay liggéeykaay la. Bu ñuy waxtaan nañ daje ci kër yi, ñu toog waxtaan. Mais Sénégal neexut a waxe. Loo wax ñu ne dangaa seytaane, loo wax ñu ne da nga lii, loo wax ñu ne da nga laa. Yow Fernando, yow yaa ngi ni xam nga Europe ni muy fonctionner.
Cadre liggéey, cadre liggéey kaay la. Yow tey sa xarit loo xaritoog moom doo ko fekk fu muy liggéey nga naan da ngay koy toogaandu, da nga koy xaar ba mu wàcc ci benn café ngeen daje, wala nga ne ko boo wàccee booy fekk ma ci restaurant bi. Mais Sénégal lii nii fa am vraiment trop c'est trop. Ah.
C'est compliqué. Ba pare 42 millions yooyu yëpp xanaa togg ko ay ceebu naar de.
Ëpp na ko de, bor baa ngi ci 86 millions, léegi mu mat 100 millions.
Ah.
Ëpp na lool de, am na yeneen yu fi yoo déggoo cinq plainte fekkaat na ko fa mu toog, am na yeneen ay 18 millions fii, 9 millions, 2 millions. Ëpp na lool de, ëpp na lool di dem 42 millions. Ëpp na ko de.
Nando kon ndaw si coole na de. Coole na de.
Yooyu yëpp ceebu naar la ko togg.
Yaa barki sëñ Touba, tiital xar mbeeraay sañse askase niroole. Yaa ngi dégg, c'est que xam nga nit ñi sëyu internet bi ñuy sëy moo leen sonal ak prouver internet bi. Fernando, tabaski gii xale yi ci togg bariwul, waa Europe bi rek ñoo togg. Faatu faatu yi tubaarikàlla, yéen dëgg yéen a fi def aso, yéen a dugg ci waañi. Ñi nga gis nii dañuy shooting balaa tabaski gee jot. Bu jouru tabaski gi jotee nii wala korité, traiteur mooy ñëw defar table bi yëpp. Bu ñu demee ba war a dugal vidéo, dañuy jël as kook mel ni kuy wisal laa soow seen jëkkër nii, xaw a sëggaale nii, mel ni ku xaw a jël kii yi xaw a laalaale noonu, ñu caméra leen, ñu dugal ci TikTok bi.
Mu ngi wax lu wuy ma. Lu Garaaw lay wax nii.
Déggoo ma de.
Barki Serigne Bamba, lu garaaw lay wax
Non, li am li am lay wax ni.
Waaw.
Billaahi.
Bu ko defee ñu naan yee jeeg bi sa dressage, yee jeeg bi dëbb na réew mi, ay la nga dressé. Dressé wul maatu vu day bàyyi bañ xam ne ñu ngi daa war a dugal, mu xaw a wisal soow mi noonu, xaw a coppati benn fois laal ci moutarde bi, saxalaale ko nii, ñu caméra. Bu ñu paree ñu dugal ci réseaux sociaux yi, ñu ne ah, première attaque bi matin bi jeeg ji dressé na table am, te fekk traiteur a fa jaar, moo togg togg yi, dressé table bi, ñëw teg. Lii moo am ci réew mi. Buñ demee ba bàyyi tubaari kàlla 14h42, 15 heures moins 28, ñu dugal sërëxal benn, ñu ne ah. Léegi nag yooyu internet beeg commentaire yi ñoom ñoo leen di dofloo. Gis nga nit ñi nii di commentaire, fu nit egg ci TikTok bi ñoom ñoo la fa eggal. Parce que gis nga Fernando, dañ lay fee. Gis nga man yëfu imbécile yooyu doon nañ commencé doon ma ko def, naan ma ay rox su niveau rox su xaw ma la ne man cagalaa dara saxuma, man ku wét rek laa di wéttali.
Barki Seydina Mohamed.
Yaa ngi dégg Rox nag, boo amee passeport da nga koy wane, siifal dem Amérique. Rox, waneel sa bopp, Allemagne nga nekk, oto yi fa na gën a yomb. Ku leen ne am naa njëgu oto, ku leen dama am njëgu essence. Ah, man nii ngeen ma gisee ma ñëw nii, ñu toogandoo di duulandoo, buñ paree ku nekk ŋàbb say kaaka dem sa yoon. Nañ toog rek ci rythme boobu bu dara changé. Léegi nag ñoom ñii ngay gis nii ñuy commenter nii ci suuf, ñoom ñooy indil nit ñi problème, parce que ñooy fekk nit di la jay, naan la defal lii, waxal laa, yow la fi Yàlla teg, di la ràngati ba yow mujj gi yow boo soloo sax lenn, yow da nga leen di xalaat, da nga naan ay ñoo ngi may xaar, xaara mu fël. Yow Fernando, man danga maa mës a gis ay tabaski korité yi man ma nekk ci man su ma demee bay solo ay korité ak tabaski, ñoom ñoo may jey naan ma léegi influenceuse nga, nit ñi dañ lay xaar solal. Man damaa xam li xew. Korité gi passé dañ maa taf di ma saboté parce que dafa am ku ma ñawal benn ñagg, ñagg biñ ma ñawal.
Ma waay yow nag. Ki loo neex.
Rox vrai boy banlieue la. Doo ngaaka de, barke la doo ngaaka.
Waaye yow Fernando, man li may daj Fernando, man nga xam ne jour korité dama koy fàtte, jour korité dama koy liggéey, tabaski dama koy liggéey. Waaye xoola ñoo lay jëy dugal la ci yoo xam ne naan la yii nit ñi dañ lay xaar, ñawlul nag, sañ seen nga ñawlu. Man xaw ma la xew, am ku ma jëndal boroo di jub ba ñawal ma ko. Déjà bi ma solee ñaw bi code seer yi ñuy sol nii rek di seere, barki Seydina Muhammad, bale nii xoolal tuuti mu jam sama kuu bi, parce que xamatuma nan lañ koy solee. Ñoom niñ koy xëccee noonu ba mu seere, man awma ku ma xëccal, sama doom jee ma laa seel, sama doom ji bi may laa seel jëps, xale bi 11 ans la am. Man sama kër ñoo lay ràngati ba di la dugal ci yenn yi. TikTok bii barke ko am problème, même ndayaam mi ñoom ñoo ko indil problème.
Bu ñu téyee naan la seul, naan la diw.
Waa naan la Rox seul, tu es le seul et le unique, naan la waay yow te xoolal dañ lay jay de, naan la tëgga ndeyu korite gi dóor nga say noonu, naan la fi mu toll nii yow da nga yor sa oto boo xam ne gasoil la, yow li ngay def du bari, ñu naan la sa niveau romb na fii, laalal ci ranz yi, laalal tim jeeg ji sa moroom yi ñuy laal, nga xëy jël nattu jàmbur dem jënd ko Range Rover toog. Yii moo am ci réew mi, Fernando.
Loolu moo leen sonal de. Pourtant gis nga li nga wax nii, chaque màggal nga gis ku ci nekk di jaay oto bu rafet ak sañse bu rafet.
Ah.
Chaque tabaski tamit aussi noonu. Li nga wax nii, ñoom loolu la ñuy dund actuellement nii de.
Moo am de.
Daggkat yi nekk fi, ñoom genre ñoom princesse Ndiaye yii di jàpp nit ñi di dagg. Léegi monté la montage bu garaaw. Bu ko keneen gisee day bëgg a mel ne ñooñu, bëgg ñu monté.
Dañ lay monteel daal di teg musique boobu, sama doomi ndey nga xaw ma la lan, dugalal la musique bu triste ci suuf, sama doomi ndey nga.
Te
Wala ñu dugal voix bi ci biir.
Te Rox, lu si gën a garaaw, Rox, gis nga même influenceur yi nekk si TikTok bii. Ku si am tuuti da ngay génn banlieue bi nga nekk, dem loger Almadies wala Nord Foire, dem loger appartement bu 300 000, ma da ngay xëy di taal live di jouer ba matin ba ngoon.
Waaye yow defal ndànk ma wax la, est-ce que yow mi man da ngaa mës a gis man lal bi may tëdd? Man ba ma dalee gis ci TikTok bi ba tey, benn ruq rek moo nekk meuble télé bi nii, fu mu nekk ruq su sew soos falaay toog, falaay commentaire. Poussé nañ ma ko bu ba sonn.
Waaw.
Nee nañ ma ci néeg ak saal nga dëkk, nee nañ ma ci pantere nga dëkk, nee nañ ma ci puqus, taxul ma prouver leen dara, toog jàpp sama ñaambur. Tuddee nañ ma fi mamaanaa train, amoo oto, sa moroom yaa ngi te am oto, sa lii ak lii. Tey laa gën a mën a waaxu. Waaw, fi mu toll nii waxuma la sax, waaye xoolal, dafa am ticket boo xam ne 49 euros ticket bi Deutschland, fu la neex nga dem. Billet bi da nga koy jënd fu la neex cëppeelu. Moom laa yor nii def ko sama carte, fu ma neex cëppeelu, bus ma jël, train ma jël, lu nekk ma, je vis ma vie comme je veux. Kenn du ma mettre dans la merde.
Billahi.
Man oto awma ci soxla, Fernando, barki Seydina Muhammad. Bu ma ci amoon soxla tey tey, 0 kilomètre laay laal.
Loolu dafa leer.
Mais Fernando, man Fi may liggéeyee ak sama kër 7 minutes la.
leer.
Sama doom yi fi ñuy jàngee 4 minutes la ak kër gi. Fi may coursé nii ay 3 minutes, Lidl la ngi nii, 4 minutes Rewe la, Rewe moo ngi nii. Mais man jënduma oto pour folie. Oto boo koy jënd day fekk fi nga dëkk nekk Dorf boo xam ne amul supermarket, wala fi ngay liggéey nekk 30 kilomètres mu sori. Mais man tous les moyens sont bons, ci biir ville bi laa dëkk. Mais li may kii amaguma ci soxla, mais peut-être man mën naa cee am soxla un jour. Mais léegi lan moo tax ñu bëgg maa jënd loo oto Sénégal? Da ngay gis koo xam ne day yor xottu oto nii te liggéeyul, xëyul, gontul, def ci gasoil, sinap ci dem ba monument de la Renaissance wala mu dem corniche naani ko wiññee ko waat. Waaye léegi boobu gaspillage essence pour lan? Oto sax boo ko yoree Sénégal day fekk nga liggéey, nga ubbi mbaalu oto bi daal ciy def say produit wala nga teg ci say dara wala nga jox ko sa livraison. Mais nit ki noo mën a yor oto boo xëyee tambaambaloog moom ba ngoon nga gaare ko teg te xëyoo, gontoo, liggéeyoo ci, defoo ci dara. Ah Fernando, dañu waxante dëgg. Man nekkuma ci yooyu de. Man ci lu ma am soxla laay utiliser, ci lu ma amul soxla aw ma ci soxla. Je vis ma vie comme je veux, vraiment.
Digal la comme TikTok bi léegi gars yi xewal nañ léegi appareil bi teg ay son ak yooyu noonu ak casque yeeg yooyu ak haut-parleur yi, woowu guñ la digal la yooyu ne la defal yooyu ak lumière yeeg yooyu.
Waaye yow woog man bi ak chaise roulante bi, keroog am na ku ma woo ne ma jëndee, ne ma rox, ma ne ko naam, mu ne ma wutil chaise bu rëy nga teg. Waaye yow loolu kan moo am jot boobu?
Rox nee na ndax amoo assistante.
Ma ménager de bëgg naa koo ut.
Ando boobu neexul da daa yeewu benn Am benn liveur bu teg chaise beeg ak jóg woog baat bi bu ñëw mu ne ko yow TikTok ngay wax ngay sérieux di wut télé.
Yooyu doon nañ ma ko wax.
Yow ñu ne la live TikTok ngay sérieux.
Wuti woog man.
Muy wax nga xëcc chaise ñu ne dina waaye nga jël micro yow fii du télé TikTok la mais sama tel moom.
Waaye yow paawu tukulóor bi nag dem wuti animation di animé naan di la naan fii la.
Ay soo yu neex lay teg.
naan Salaamaaleykum, ah ñëw na.
Ros lii du ma la ko baal, barki Seydina Mohamed du ma la baal lii.
Fernando paaw tukulóor bu taay bu ma deewee moo ma rey. Bu neex a ngi noonu.
Xaw ma man daa jàng lool, xaw ma du koo jàng, xaw ma nag, mais man na am.
Waaye xam nga lu neex, garaaw garaawlu bi day jékki saa rek xaw a sëgg ni mel ni ko xaw a bës bouton yi mel ni DJ Jacob xaw a pousse affaire bi nii arrangé waat son yi
Rimus. Rimus Rox ak ñuy
Xel yi day jékki moom yàgg rek naan gars yi mi ngi baax.
Acca mu ngi noonu.
Gars yi poussé nañ sax sa kii bi, sa doom ji rok kii soko sax poussé nañ ko ba wut na sées bi ma ngay langaamu rek.
Man maa ko jay, maa ne ko sama doom nga wuti sées bu rëy. Jour ba mu koy monté, appel vidéo la ma woo. Jour bi mu koy monté ñu ngi wax téléphone ne ma maa ngi nii di monté sées bi. Ma ne ko tegal sa sées, wutil woog maan suba. Ne ko ba nga xewee ba tey xewi woo Facebook nga dëbb ba mu mokk. Sama waaj ajaratu roqee si doo ngay sa yaay baqare ba naata du ko cof du ko laal nee lay tegee kaamil bi di wax ay bal wutil sées bu rëy teg.
Barki Yàlla. Nit ku baax la nag.
Kookoo gën a neex ci lu Yàlla bind.
Soko billaay nit ku baax a ngi noonu nag, nit ku baax.
Kooku daa am dal gu muy toogee ci sées bi.
Moom dafay bàyyi fee.
Kooku mënul toog sées. Kooku mënul toog ci sées, kooku ba ko muy toog ci ruxu mel ni jinax.
Non man saa ma xamee TikTok bi, TikTok bi da ngay ree buy bëgg a dee rek wër na Yàlla.
Barki Yàlla.
Kenn musul gis lii si kër àdduna.
Ba pare feer ñu bëri maîtriser wu ñu TikTok bi. Fii boo compté ñi maîtriser ba boo compté cinq personnes ñoo xam géemu TikTok bi.
Dëgg la.
Des fois na nga gis nag Dakar bu ñëw commencé. Xam nga gu neex Sali Babel dafa siif naan yaayu Baay Ñas séeri Momo. Oh, mu xëy laay fal waa Nicaragua naan seen jabar yi gisaguñ leen. Xam nga dañ ko wax, xam nga suñu xarit la, tapet la. Sali xëy rek am récupération de l'heure, waa Nicaragua récupéré ko.
Yooyu nga xam ne TikTok bi la ñuy wéttali ko, ñu ngi fii fees dell.
Babel bi mu xëyee bi ko waa Nicaragua récupéré, toog na 2 jours yoo xam ne taalul.
Xam nga lu neex dañ ko récupéré.
Deux jours. Xam nga May Njaay bëggul jàmm. May Njaay woo
Léegi dañ ko récupéré le lendemain, mu ne xoola, mu ne live bi wàcc na sax, live fatuma.
Day daw.
Dama koy fay, doy na ba suba. Ma ne ko ah, yow xamoo xale yi sax.
May Njaay xëy fajar woo ma ne ma Babel démb taal na. Ma ne ko ah, dafa mel ni waa Nicaragua yi récupération de l'heure.
Daa siif.
Mais non.
Moom daa siif rek ay vidéo am commencé daw naan ko TikTok bi. Xam nga TikTok dafa saytaane moom, ku ëppale ay vie rek moom dala koy wan booy buux sa baaraam bi. Foo tourné rek dajeeg Babel ñu koy wane.
Luy loolu.
Waaye ba mu duggee keroog gisaat naa ko mu naan waa Nicaragua yi ak ñoo am jom.
Ah.
Ñoo liggéey liggéey.
Dégg nga ko.
Ma ne waaye kii xanaa dégg na ki mu doon xas waa Nicaragua.
Lan? Luy loolu kooku daa xëy di leen waxal lu baax daan dañoo am jom.
Na bañ a dugg ci kaay de, kaay de boo ci duggee ba yeewu fajar gis ñu taf la fële nga gestu, ñu tafaat la fële nga gestu, doo xam ban live nga war a seetaan.
Kooku du kaa danaan la xolal sama nawle laay sëyal, ay géwél laay sëyal. Man ku ne xam na ne ñeeño laa bugg lan. Kooku du kaa yii muy wax ni xale yi lay waxal, day soññ xale yi. Coach su Sali kookoy coach su Sali Babel, kooku gën a neex ci lu Yàlla bind. Chut. Non, kaa boobu moog waa Nicaragua te fajar lañ xëy récupéré ko. Heure bi xam nga ñoom heure bi la ñuy live. Boo demee ni daam instant bi taal na, te bu daam fayee amaan na keneen kuy taal nii. Instant bi daam caam moom moo taal, bu daam fayee nii amaan na keneen beneen booy buy ñëwaat.
Bokkut ak ñiy def vidéo yi de, vidéo yi gën a am doole sax.
Dagg-dagg yi waa moo nekk ñi lay taf noonu. Man mii des fois man ñu rëkkal ma, man temps yi rek rëkkal nañ ma.
Waaw, mooy bi nga waxee kaaw Amérique bi.
Naan yéen a ngi gis jëmm ji ci kaw moo tas Sénégal.
Gis nga Rox mi dañ lay taf joxoñ seen baaraam ci kaw taf la wax ay bal. Man dama leen a faale, man de man miis naa seen yooyu sax ñaari fan ñu taf ma. Non.
TikTok bi, TikTok bi, TikTok bi garaaw na c'est
TikTok bi.
Yal na Yàlla dolli jàmm quoi.
Yal na Yàlla dolli jàmm nag. Waa sama amoore bi, kontaan naa nag, dama la doon siyaar ci suba gi.
Kontaan naa wallaay tey moom.
Waa.
La ma meroon de deñ na moom.
Waa deñ na. Ah yow man sama yëf nga, man xam nga ne bu jot gi kii rek damay ñëw siif. Gars yi maa ngi leen di souhaiter bonne journée, am leen jàmm, merci.
Bonne à toi, merci beaucoup. C'est gentil.
Ana Serissa xam naa.
Nettali si àdduna mi ngi ne copp ci kaw live bi ba tey wàccagul kii.
Merci beaucoup.
Xale bu ñeme bi.
Bonne journée waa Team Rox, bonne journée. Kontaan nañu bay yaay damaa
Depuis sànq ba léegi déggoo ma ma wax, bàyyi ma ma noppi.
Ah, enregistré nga ba doyal.
Yàllal fële.
Waaw, kaani sadam xaw ma kaani tëmbal xaw ma kaani kii.
Aywa, merci.
Bye bye. Non wër na rasulillahi Rox da ngay réew bay bëgg a dee c'est
Leen maîtriser yow. Li muy wax amul false de. Da leen maîtriser, li muy wax moo amul benn false, li muy wax yëpp dëgg la.
Non, c'est vrai li muy wax nii ci TikTok bi.
Li muy wax fal amul false de. Da leen maîtriser de. Nga kum ci jàpp ba bàyyi la foo jaar yuux.
Comprendre Quoi, doo xam ni ngay doxee quoi.
ba ngay ne di wax rek.
Il faut TikTok nga comprendre ko, xam circonstances yi muy doxee Nga mën fee nekk.
Da ngay dal sax. Ko ne da ngay dal sax.
TikTok dafa am ay règles quoi.
Fi dafa am ay réalité boppam de. TikTok bi de boo fi bëggee jàmm da ngay régler sa bopp.
Daa am ñu lay laayfal nga tontu, am ñoo xam ne buñ la laayfalee jurul tontu, am yoo war a romb, am yoo war a bàyyi, am ku lay attaqué pour bëgg laa jot, am ku la dul attaqué. Yooyu yëpp dafa am TikTok. Mais boo ñëwee di parax parax nii, la ilaha illa, bu la Sénégalais yi récupéré ba defal la seen 72 heures yooyu, comme 64 heures, tey nga dee. C'est compliqué.
Te dañoo bari, doo xam kan la, doo yow xam nga xeex boo xamul koy xeexal. Yéen ñi ko maîtriser rek yéen a ko mën. Boo bëgg a jàmm dugg dugg lu ci sa yoon ne kenn ci yii rek sa te maîtriser na leen moom, xaw ma kan daay xam na leen, mën naa xeex ak ñoom.
Salaam ñu récupéré la. Mais yal na Yàlla dolli jàmm rek. TikTok bi moom jàmm rek a fa daal. Bu jàmm amee daal moom dina neex moom. Bu ko defee waxtaan yi dina neex, ku nekk dina taal live, ku ngay toog di reetaan rek. Mais bu amee cas, surtout cas yoo xam ne yow da ngay mal placé pour kii, non, c'est compliqué.
Matin Day soof sax, doo xam sax fooy taxaw, foo dugg coow li, foo dugg coow li, sa compte doo ko mën a yóbbu fépp, da ngay doo xam fooy taxawee, da ngay obligé génn TikTok bi dem sa yoon bu fekkee bëggoo bokk.
Te damaa reetaan bay bëgg a dee. Lii kenn xamul lan la.
Rox dafa neex yow Rox. Defe naa ne sama tel bi Rox laay teg sama téléphone bi toog fii di ko seetaan, bu jeexee ma daw ca Poupette toog moo wax ma ree ba bëgg a dee. Non, Poupette a gën a neex.
Yuuxu.
Yor micro bi démb ma mook Réma xaw nañ maa rek yow jëlee dafa neex de ii.
Vraiment xanaa xamoo vraiment noonu la neexee vraiment.
Yow Réma dafa neex de, bu ma ñëwee day jékki-jékki ne ma doom bàyyi noppi naa, ma ne ko doo noppi yow, yow doo noppi.
Changer débat quoi, parce que lii du débat. Dama bëgg nga ut débat yow boo xam ne ni boo defee sa live ñiy dugg noonu di wax dañuy wax seen débat. Man ak yow sekkuñu lii quoi. Nit ñi ñoo ma woo téléphone, man tëddoon naa dina nit ñi ñoo ma woo ne ma Modou Mbaye ak Ismaïla Mbaye waruñu taxawee nii. Dama ko waataloon sama yaay ne ma dugg, dama dugg ci live, mais lii dafa rafetul sama diggante ak yéen daal, mooy loolu.
Mais Mbathio man.
Non, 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 man foofu laa yem, maa ngi wàcc. Mais yow xam nga li ma la wax bu baax, ndax balaa may yéeg fii woo naa la téléphone.
Waaw, mais.
Ndax man dañ maa woo moo tax. Non, non.
Mais actualité, xam nga sénégalais yi ñooy waxtaane actualité. Xam nga ñun, xam nga man tey waxuma la loo xam ne si lu aay la. Actualité la, sénégalais yi di ci waxtaan, kenn ku nekk di joxe sa avis. Live yëpp fi mu ne nii benn débat la ñuy waxtaane muy lii. Kon ñun suñ ci waxul day mel ni ay complice lañ. Bu ëllëgee lu xewaat si réew mi, est-ce que dinañ si woote di si wax? C'est quoi le problème? Ñun fii lu xew ci réew mi dañuy génn wax si. Lu mën a xew ci réew mi dañuy génn wax ci, parce que lii actualité la. Man boo ma demandé sama live dama lay yéegal, ak live bu mu mën a doon boo fa yéeg, boo fa demandé dañ lay yéegal. Lan mooy problème bi? Ah mais ñun du amul ku ma am ndey ku ma amul ndey. Fii live boo yéeg ci Sénégal li la ñuy waxtaanee.
Live yëpp man su ma fayoon léegi soo ba ma xaatee live boo dugg da ngay fekk ñuy waxtaanee li. Kon ñun defuñ ci dara. Actualité la. Ñëpp di ci wax, ñun tamit ñu génn wax ci te waxuñ ci loo xam ne si sénégalais yi waxuñu ko. Luñ ci wax rek nit ñi wax nañ lu ko raw ba toog. Luñ ci wax rek nit ñi wax nañ ci lu ko raw ba toog, nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg. Kon la mooy problème bi? C'est quoi le problème? Demande nga yéeg, yow kay waroon ngaa wax leneen sax, jéem a convaincre ñii di seetaan live bi. Jéem a man maa ngi wax sax pour bëgg nit ñi am yërmande, maa ngi lay delloo si waat di wax wax bu rafet. Boobu ba léegi maa ngi wax wax bu rafet, maa ngi rafetal di bëgg mu rafet. Wala yow nekkoo woon ci live bi? Ki la bi ngay suivre live bi da nga waroon a toog nga déglu. Man maa ngi la doon jéem a xool sax nu ma lay jéem a kam-kam a kaw kawalee pour jéem laa sax sàng sutura. Man boobu ba léegi maa ngi wax loo xam ne damay bëgg rek pour bëgg di la kaw kawal, di la jéem a sàng sutura. Wala déet? Loolu li yabaate la wala lan la? Demal nga demandé yeneen live, sama live nga ñemee demandé di yéeg di am looy wax. Xale yaa ngi live, demal nga demandé foofu, nga yéeg foofu, nga xaw nga woote nga wax ba xam ñoom après nga si jëlee. Bu dee man fii day sedd, mais boo demandé woon si beneen live nga woote fa wax lii nga wax, sa wax bii nga wax, su boobaa di nga xam ni yow ba xam lii nga wax war nga ko wax war a waroo koo wax. Daf lu ni weng Sénégalais yépp ni ci wax. Yow li nga li xew ci live la xewee, moo tax nit ñi dañ ci live ba ñuy kenetal Ndeya Beauté. Bu ñëpp demoon ñibbi seen kër comme na mu waree, kon su boobaa kenn du si live di si wax. Mais dañoo keñotal Ndeya Beauté, taal live, 54 000 personnes di seetaan lay xew xew sa live ba. Kon nit ñi dañ si live di si wax. Mais li yabaate la wala lan la? Dama ni nit ñi dañ ciy live, dañ ciy wax parce que actualité la. Fii lu fi nekk actualité, nit ñi wax ci. La xew ma nga xewee si ab live, 54 000 personnes di seetaan lay xew xew, nit ñi live ko di ko wax. Boobu ba tey live yépp a ngi tàkk, panel yépp a tàkk. Gisuma panel bu tàkkul ci réew mi. Xew yi sax boo ci demee benn actualité na foo dem ñu ne 1 million, 1 million. Kon lan la? C'est quoi le problème? Mbathio, xaaral ma jël sama mère bi sax, xaaral ma jël sama mère boobu ba tey mi ngi woote sax jëlu ma.
Xoolal.
Waaw.
Yow bu ko faale, Modou Mbaye daf laa bëgg a déstabiliser. Bu ko faale, xoolal, daf laa bëgg a déstabiliser. Ni yaay boo xëyee na nga dem cyber nga porte plainte sàcc bii di menacer nit ñi. Bul ko faale, daf laa bëgg a déstabiliser rek. Liggéey sa liggéey, live fal ba mu neex. Moo fi def tax nit ñi di ko live, dañ koy live ba mu neex. Sàcc bi nga doon.
Allo.
Allo, Modou Mbaye.
Waaw.
Waaw, la moo tax li jëlkat yi am fit, la moo tax jëlkat yi am fit? Waaye ñii jël léegi am na fit bi menacé.